Waaw, gannaaw ba ma la nuyoo di leen sant, macha Allah, yéen a ngi def lu baax. Ñun nag li ñuy ñaan lenn lay ñaan Yàlla may ñu ndam, victoire avant tout, loolu laay njëkk a wax. Man maa ngi tudd Serigne Mbacke Sène, ñu gën maa xam ci Ndongo. Waaw, maa ngi fii damay jaay daal Kolda, Dakar laa jóge nag. Waaw, sama xalaat moom am naa yaakaar 2-0 lay doon incha Allah. Waaw, Sadio Mané dina dugal ak sama joueur bi Ismaïla Sarr incha Allah. Am naa ci yaakaar. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla suturaal ñu na Sénégal daal ne xol yi ànd nga bu xol yi àndee moom dañu liñ bëgg dañ koy am. Bu xol yi àndee, kenn bañ a soxor, kenn bañ a wax dara, benn maaman benn sëriñ bañ a wax naan kii lii la wala lii la, du dëgg. Du équipe bu ndaw, équipe bu naqare football la, du dëgg. Ndax ku dem ba yor foo mel ne ay Salah yooyu moom du dëgg. Waaye nag booy xool ñoom ñaar suñu gaynde gi mi ngi fi, te bu soobee Yàlla incha Allah Yàlla dina ko wax mu wanewaat boppam, du dëgg, def lu bare, double lu bare. Na ñëpp jóg, na Sénégal xol yi ànd, waa Casamance, comprendre nga, Kolda, Sédhiou, Touba, Tivaouane, këru diine yëpp nañ jóg ñaan. Bu ñu jógee ñaan rek, barke Sëñ Fallu, lépp ay baax incha Allah.
Waaw yo, waaw, match bi de gars yi ni ma ko gisee moom gars yi macha Allah quoi, neex na lool. Waaw, li ma ci bëgg daal gars yi na gars yi yokk rek jom ji quoi ak fulla ji. Xam nga gars yi yokk jom ji ak fulla ji quoi ak affaire yi, mais affaire yi moom macha Allah dañuy ñaan Yàlla bu dimanche ak jàmm salaam ndox ñu gagné coupe bi. Kàttanu Yàlla, Yàlla ñu suñu borom may ñu gagné coupe bi incha Allah. Égypte daal xam moo leen desal naar yi, Égypte daal xam dajal, mais non dawuñu ci. Ñoom contre Cameroun métti na trop, mais xam nga Sénégal moo gën a taxaw Cameroun sax ci temps bi ñu toll nii. Sénégal moo gën a taxaw foofu, naar bu ko jàppee noo doy. Koy dóor incha Allah, coupe bi xool doo day ñëw bu soobee Yàlla, xool day ñëw. Non, même bu ñu amee un sax baax, mais man moom gis naa ko 2-0 laa gis. Sa non, Sadio Mané moom c'est bon quoi, ak Salif ci waay. Mooy suñ dix, non, mooy suñ 19, non, suñ 18 bi. Suñ 18 bi. Ismaïla Sarr, Ismaïla Sarr, waaw, Ismaïla Sarr. Voilà, ñëw moom xoolal. Non, nañ ñëw rek bàyyi, nañ ñëw rek. Taw.
Sénégal bi nañ ko gisee dimanche incha Allahu rabbi, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, am nañ confiance ci joueurs yi, am nañ confiance ci gaynde yi, yaakaar nañ leen trop sax. Su mel ni suñu milieu terrain bi Nampalys Mendy, ñoom Cheikhou Kouyaté, ñoom Sadio Mané yooyu noonu, am nañ yaakaar ne daal dañu teel libéré ci match bi incha Allah. Si bi waaw, incha Allah rabbi, xam naa moom bu méttee ba métti moom 2-1 la, 2-1 bu méttee ba métti, bu méttiwul moom 1-0. Waaw, Sadio Mané dina dugal. Waaw, bii bi moom yaakaar naa rek si ak central bi sax Koulibaly yaakaar naa sax am naa yaakaar ne dina dugal bi incha Allah. Égypte moom suñ bête noire la, mais sport la, instant yi football dafa xaw a tëradi quoi, yaakaar naa ne ñun ñoo ko xaw a def ni instant yi nii. Waaw, ñun am nañ yaakaar daal incha Allah rabbi.